Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, weeru muharram yi tàmbali tey laaj na ñu bàyyi loo xel mbokk jullit yi ay mbir yu am solo yu aju ci weer wi. Bokk na ca worma ji mu am, daa bokk ci ñeenti weer yi Yàlla tànn wormaal leen, wax ne bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp. Weeru muharram yi ci la bokk, doon it weer wi njëkk ci at mi, am at mu yees moom jullit di tàmbali. Bokk na ci aju weer wépp lañ sopp ku ko mën nga woor ko, ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo wax ne koor gi gën ci koor yi ginnaaw bu Ramadan jàllee mooy woor weeru Yàlla bi di muharram. Bis yépp, waaye rawatina ba ci fukkeel ba, bis boobu it bis bu tànn boo xam ne yonent salaam nee na woor ko dana wecc am at. Am na ku ko woor am nga tuyaabay ku woor am at, wala boog dana la faral sa bakkaar yi at mi jiitu woon yépp. Muy bis boo xam ne it bis buy fàttali ne Yàlla mooy Yàlla. Yu bari xew na ci bis boobu yoo xam ne li muy jëmmal rek mooy jaam bi war ca yokk tawxiidam. Bokk na ci wax nañu ne ci la suñu borom musaloon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam moo ko waa banu Israil ca Firawna ma leen doon topp ngir bëgg leen a faagaagal. Moo taxoon yonent Yàlla Muusa daan ko woor ngir di ko sant Yàlla. Ba yonent Yàlla Muhammad ñëwee Madina fekk leen ñu di ko woor, mu laaj leen ñu wax ko, mu leen maa leen gën a yey ci Muusa, digal jullit ñu di ko woor. Farat sax la nekkoon. Bi Ramadan nekkee farata nag lañ wax ne léegi sunna la, ku neex woor ku neex bàyyi, waaye woor ko moo gën bañ koo woor. Bëgg na ñit koy woor juróom-ñeenteelu fan bi, mooy buñ Asura, mooy fukkeel bi, waaye bis yu ko jiitu. Ndax boobu it dañoo wax ne ci mujjug yonent bi islaam daa waxoon ne bu déwénee incha allah bu ma fekkee dinaa ko woor. Ku ñu bëgg jullit ñi mottalil ko mébétam moomu yéeneem jooju. Kon bis yu ñu woor la, bis yu ñuy fàttalikoo ay xew-xew yu am solo yoo xam ne jaam bi war na cee jàng lu bari ci la bokk. Noonu Yàlla boobu di Firawna, ku ko ëppoon doole ci àdduna xamee su ko, àgg na ci daan wax ne moom xamalut nit ñi Yàlla judul moom. Waaye ba Yàlla bëggee léppam jeex, ci ab diir bu gàtt la ko jeexal. Ñene woon ci dëgg Yàlla samp leen dëgëral leen. Loolu ku ne war cee jàng lu bari. Waaye mbokk yi, weeru muharram bu teroo it bokk na ci liñ ci war a fàttaliku, te muy xew-xew bu rëy bu màgg, mooy gàddaay. Gàddaay di sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sunna su gaa ñu baax ñëpp, di loo xam ne charia moo ko laaj ci nit ñi. Ku ne ci barab ak barab bu nu mën a doon ci yow te mënoo faa dund diine, boobu du sa barab. Li la diine sant mooy boo fa mën a jóge jóge fa. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam gàddaaye Makka ga nga xam ne fa la léppe dem Madina, ñu fat ko mu taxawal fa diine. Nit ñu baax ñu bari def nañ ko. Kon loolu ñu xam ne sunna la su sax suy wéy, ñu baax ñëpp jaar. Ab julit du ne ci barab mu leer ko ne mënu faa dund diineem, mu mën faa jóge barab jógewu fa. Moo tax it wër wër dem ci barab boo xam ne dëkkoo fa, xëy na wut teraangay àdduna moo la fa yóbbu, waaye leer na la ba fa nekkee doo mën a dund sa diine. Julit bi na xam ne foofu du barabam. Yonent bi salaam fa mu dëkkoon léppam ne fa, mu gën koo gën a bëgg ci suuf yi. Ba mu demee mënu faa dund diineem, dañ ko jox ndigal mu toxu. Ndigal loolu nag day wéy ba yomal xiyamati ci képp koo xam ne barab bi nga nekk mënees faa dund diine, ndax teraangay àdduna dañ koy wut ngir dunde ko diine. Bu dee nag teraanga ji boo koy wut fa ngay nekk doo fa mën dund diine, foofu du sa barab. Loolu war nañ ko jàng ci xew-xew bu màgg bi mbokk yi. Bàyyi xel bu baax a baax ne mag ñi ko dundoon taxawal nañ lu rëy. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, barab yi doon tux yëpp ay gàddaay yu kaay la ko jàppe woon. Fu mu dem la mu bëgg dëgg matewu fu mu toog, ci loolu la sañ ci dëkk bu tedd bii, ñaan boromam mufawidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Kon dafa gàddaayoon ñëw fi wuyu si boromam ngir bëgg dund fii li Yàlla bëgg rek lañ fi dund. Loolu kon ku dëkk ci dëkk bi war na bàyyi xel loolu. Ku baax ki radiyallahu anhu dafa gàddaayoon ñëw fi ngir lu baax rek di fi nekk. Kon ku fi ñëw waajal loolu, bàyyi xel loolu, xam ne ku fi nekk loolu lañ fa war a nekk. Yàlla na Yàlla sàmm su dimbale ñu.
Ñaan sunu borom it at mi ñuy tàmbali nekk at bu barkeel la. Yaakaaroon na loolu nag am at mu tàmbali sëriñ bi joxe ndigal ñu tàmbulee ko tudd Yàlla, kañ Yàlla, bakk Yàlla, ñaan Yàlla, julli ci ab yonentam, tagg ko, te mooy xasida yi jàng. Loolu moo ci nekk. Loolu yaakaaru la, Yàlla na Yàlla dëggal yaakaar yi, nangu ñaan yëpp te sàmmal ñu suñu kilifa yi te saxal ñu ci njub ak mbaax. Loolu yomb Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal.